Jërëjëf Sabaly, loolu njëriñam bari na bariwaay boo xam ni vraiment kenn mënu koo xayma. C'est waaw, dafa vaste ba nga xam ni c'est plus vaste qu'on ne peut l'imaginer, ndax mbir la moo xam ni Yàlla dafa bëgg pour ñu di ko ñaan. Donc loolu laa wax fii sànq ci kaamil bi, mooy que ne ñaan li muy tekki dëgg-dëgg mooy diggante jaam bi ak boromam, ci laaj boo xam ne jaam da koy laaj boromam, léegi mu defal ko li mu bëgg. Tey nag Sénégal gépp a ànd maase bëgg pour élection yi Yàlla def ci jàmm. Mais nag léegi loolu appel bi daanaka li ëpp ci jeunesse bi ñoom la ñu koy lancé, ndax wax naa sànq fii nii léegi ashabab marxala la boo xam ne marxala umriya la boo xam ne li mu joxoñ dëgg-dëgg mooy an nashaatu wal quwwa. Léegi nag yow, moment bi nga xam ne ci ngay am cawarte, am kattan, léegi vraiment da nga ko war a def ci loo xam ne boo lëgee après Yàlla bu la ko dee contrôler dina fekk ne yow day sa kattan bi ak sa cawarte bi defoon nga ko ci loo xam ne lu baax la, luy jàmmal nit ñi la. Voilà, loolu moom moo tax daal vraiment ñu ngi ñaan ci jàkka yi ak ci jumaa yi ak fépp rek. Léegi localité yi moo tax monsieur le maire Waly Ndiaye léegi moo Baye Doudou mi nga xam ne moo yore wàllu religieux, ñu ne nañu woo comme ni ñu ko daa defee rek, nañu woo ñi nga xam ne ñooy imaam yi, léegi ñu ñaan, ñu tàmbalee mbir mi ci ñaan. Su ko defee nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na jàmm topp ci affaire yi, vraiment élection yi nekk ci jàmm, vraiment Sénégal am jàmm. Te moom mii nga xam ne tamit moom la Yàlla teg ci boppu Guinaw Rails Nord, vraiment mébétam yëpp yal na ko Yàlla àggali vraiment.
Imaam, pour daaneel, Guinaw Rails Nord am ñaari, booy xool ñaari coalition yu ëpp doole, muy Wàllu ak bii di Benno Bokk Yaakaar. Ñu dem ci li nga xamante ni mooy champ politique. Lan ngay woote ci population yi, parce que ñëpp benn lañ ci wàllu jàmm?
Dëgg la, jàmm daal vraiment mooy sunu woote ñun imaam yi. Vraiment ñaari yooyu nga xam ne ñoom ay formation politique yu mag lañ, te Guinaw Rails Nord rëyul. Daanaka tey campagne bi bu dee proximité ngay def wala porte à porte, lu mu ci mën a doon, boo tourné rek dajeeg ñeneen. Donc nag Guinaw Rails rëyul, li ñu leen di ñaan rek mooy ñu def ko ci fair play. Vraiment bu ñu dajee ñu saafonte, waxtaan, kafree, te xam ne Guinaw Rails Nord rëyul, vraiment lu ndaw la loo xam ne vraiment jàmm rek moo ci xaj. Su ko defee ñëpp a xamante. Léegi loolu la ñu Yàlla defal tey jii. Tey boo ma doon laaj tey, wala ngay laaj tey Sabaly wala Moussa wala keneen, boo tourné rek boo ko laajee ñu ne la këram a nga nele. Kon donc Guinaw Rails Nord ñun ñëpp ñoo xamante. Donc nag léegi affaire bi nañ ko def ci fair play, xam ne ñëw na waaye day jàll te yeneen a ngi sunu kanam. Vraiment ñu def ko rek d'une manière boo xam ne vraiment dina mën a nekk ci jàmm, incha Allah.
Léegi père, li nga xamante ni mooy campagne pour élection législative yi door na. Yéen ngeen doon ay mag biir commune bu Guinaw Rails Nord, ba pare ngeen bokk ci mairie bi, maanaam da ngeen liggéey lépp loo xamante ni day pour rendre un maire commune bu Guinaw Rails. Yow en tant que vieux, lan ngay njëkk a wax ci li nga xamante ni mooy démarrage des campagnes électorales?
Waaw, comme lu imaam yi wax fii rek, man loolu rek laay waxaat. Surtout sax Guinaw Rails dafa bokk ci commune boo xamante ne Yàlla daf ñu may sutura. Élection yu bari saa bu jàllee fii rek jàmm rek mooy mujjee, nit ñi dañuy foo ak ree. Waaye man message bi may lancé mooy élection yi nii, boo gisee ñun ñu jogaat toppaat ci ginnaaw monsieur le maire, dañu bugg a Abdou Karim Sall fii ci Guinaw Rails Nord, parce que kenn ku ne gis na monsieur le maire lu mu def ci Tabaski bi ak Korité bi passé, te ñaari événement yooyu ñoo ko fekkee. Te bu ñu ko fal ba pare doole bi bariwul, waaye def na fi fii loo xamante ne kenn mësu ko fii def. Loolu nag la ñu wax ne ñun dañu taxaw pour élection yi, bu ñu ko gañee ba pare, bugg nañu Macky Sall gëstu monsieur le maire Valdiodio Ndiaye, jox ko loo xamante ne waxuma la Guinaw Rails Nord, waaye département Pikine yëpp dina ko mun a dimbale, te Yàlla rek tax. Parce que moom bu mu toogee ak président Macky Sall, waxu ko intérêt personnel, da ko wax ne intérêt population Pikine. Pikine dafa laaj ndimbal, rawatina nag moom gox bu mu nekk mooy Guinaw Rails Nord. Valdiodio Ndiaye balaa muy falu maire, kenn ku ne xamoon na nitu social la. Kooku tey bu ko Yàlla mayee mu nekk maire, yaakaar naa ne ndimbal bi day gën a gaaw. Moo tax lu ñuy gis ren mosuñu koo gis. Yaakaar naa ci buntu mairie bi ngeen jàll léegi, gis ngeen ba léegi nit ñi ñu ngi ñëw di xool seen tur, dem trésor di fayeeku seen xaalis bi ñu leen di maire jox ci ndimbal ci Tabaski bi. Kon loolu sant Yàlla la. Te yéen journalistes yi itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, parce que yéen da ngeen ñu boole, dañu dajale, da ngeen nekk sax social ci suñu biir. Maa ngi ñaan jeunesse Guinaw Rails Nord, dañu xam ne élection yi kenn ku ne nga gom sa li nga gom, bañ a dugg ci domaine jàmbur. Ñun loolu lañ leen sant, imaam yi loolu lañ fiy ñaan. Ñun ñi tax ñi nga xam ne tey ñu ngi yore suñu njaboot suñu kër, li ñuy sant suñu njaboot bi mooy ne kenn ku ne Na xam ne boo gaañee doomi Ginnaaw Raay, sa bopp nga gaañ. Boo yàqalee doomi Ginnaaw Raay, nga xam ne sa bopp nga yàqal. Boo yàqee magasin ci biir Ginnaaw Raay, na nga xam ne sa magasin nga yàq. Boo yàqee bitik ci biir Ginnaaw Raay, na nga xam ne sa bitik nga yàq.
Élection bi ñuy jëm nii quoi, xam nañ ni violence bi, surtout banlieue yi, donc jeunesse bi, la plupart politiciens dañuy utiliser la jeunesse de banlieusard pour véhiculer des messages boo xam ne donc doo comprendre, violence bi, saaga yi sur les réseaux sociaux. Ban appel ngeen di def quoi pour cette jeunesse là quoi?
Waaw, comme li ma wax sànq rek, xam nga ñun Yàlla daf ñu dimbal njiit boo xamante ne moom bëggul sax kuy ànd ak sax kuy tooñ, waxantuma sax leen, parce que élection locale yi passé, ñun dañu doon fekk ay nit, maire ci boppam moom moo ne bu fa kenn jaar. Yàggul fii nii rek am na ñu koy saaga nii, mais moom ba léegi sax tontuwul. Te ñiy tontu sax moom daf leen di woo, mu leen bu leen tontu kenn di saaga kenn, parce que comme li ma wax sànq rek, ay doomi Ginnaaw Raay lañu. Ñun ci côté boobu, incha Allah, na seen xel dal soobee Yàlla. Te xale yi Ginnaaw Raay itam, ku waxal Yàlla rek xam na ne xale yi Ginnaaw Raay bokkuñu ci xale yooyu, parce que ay élections yi gën a garaaw jàll na fi, ñaata candidat ñoo fi nekkoon, mais amoo fenn fi nga dëgg fii ay tojante nañ bopp. Élections yi passé nañ ci jàmm, incha Allah bii itam moom lañ leen di wax na paase ak jàmm ak salaam, parce que lépp Ginnaaw Raay Nord la.
Madame la maire, li nga xamante ni mooy élection yi dëgmal nañ ko, wàllu campagne yi fii si Ginnaaw Raay wala sax si Sénégal wërngal këpp. D'abord, lan ngay wax li nga xamante ni ñooy jeunesse bi pour ñëw fekk si seen coalition Benno Bokk Yaakaar au niveau de la commune de Guinaw Rails Nord?
Asalaamaaleykum waa Guinaw Rails Nord, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen waajtuwaay. Appel bi ñuy def rek mooy benn appel bi nga xamante ne concerné na toute la jeunesse de Guinaw Rails Nord. Ñu am conscience que ne la coalition Benno Bokk Yaakaar mooy la grande coalition gagnante bi nga xamante ne son excellence monsieur le président de la République moom moo nekk à la tête. Comme coordonnateur communal nag, ñu am ko monsieur le maire Waly Ndiaye mi nga xamante ne actuellement c'est le nouveau maire de la commune de Guinaw Rails Nord. Mu daal di tendre la main à toutes les autorités de Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir commune bi. Waaw, boobu ba léegi nag ñu ngi ci ay échéances yoo xamante ne toujours Benno Bokk Yaakaar moo daan jël ndam li fii ci commune Guinaw Rails Nord.
Mais bi yoon, est-ce que yaakaar ngeen ni ndam dina am ginnaaw ba Benno Bokk Yaakaar gis nañ ni dafa am ay frustration, comme ku si mel ni Pape Ndiambé Dieng, moom ay njabootam booy xool daw nañ, nee na duñ soutenir Benno Bokk Yaakaar? Est-ce que loolu du doon benn handicap au niveau de la commune de Guinaw Rails Nord pour la coalition Benno Bokk Yaakaar?
Non, je ne le crois pas, parce que Pape Ndiambé Dieng moom dafa am ay jeunes am yoo xamante ne ñëw tuddee seen bopp les jeunes de Pape Ndiambé, diamétralement opposés avec les jeunes de Benno Bokk Yaakaar. Mais toute la jeunesse de Guinaw Rails Nord ñu ngi derrière la coalition Benno Bokk Yaakaar avec le nouveau maire Waly Ndiaye. Kon frustration bu amee, peut-être bon ci ñoom la rek, parce que coalition bi li mu war a def, coordonnateur bi li mu war a def, ñi ànd ak moom di liggéey, équipe bi li ñu war a def ñëpp def nañ ko, parce que rendre nañ ko ay visite à maintes reprises pour tendre ko la main pour mu ñëw ñu bokk liggéey avec la grande coalition gagnante.